Suñu mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi, une télé, une vision, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement. Ñoo leen ko waxoon, dama leen ni dama jógee, dama demoon seeti Reug Reug. Man leen bu ma fa jógee damay xooli Doomu Dàngu, le grand champion. Moo tax tey, mbokk yi, ma ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy doomu Tëngéej bi, kii ndaanaan bi, ki nga xamante ni miin na stadium Iba Mar Diop, ah, miin na Demba Diop, waaye miin na arène nationale. Le grand champion laa seet si tey. Waaye nag combat bu mag la jël, combat boo xam ni laay laay la laa non jël na combat Gris 2. Mais maa ngi lay nuyu, champion.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Ah, ginnaaw bi ñu santee suñu borom, jël sangu-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax, ah, di ñaanal suma waajur bu jigéen yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal aussi képp ku fi waajuram des, di ñaanal suma waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fi, ah, di ko ñaanal aussi képp ku waajuram làqu. Di nuyu Baye Baye Balla, ñu ngi lay nuyu, di nuyu aussi Maam Cheikh ak waa Bantamba TV yëpp, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu aussi, xam nga, mbokki lébu yëpp, waa Tëngéej, waa Tubaab Jalaaw, waa Ñangal, xam nga, waa Ndaayaan, waa Kayar, waa Ngor, waa Yoof, waa Mbaaw, xam nga, maanaam ñëpp daal. Di nuyu aussi waa Casamance, ah, waa Binako Serif, waa Touba, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ah, jël nuyoo bi teg ko ci Samba Ndour. Waa Tivaouane ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, waa Yoof, waa Laayeen, waaw, ñu ngi nuyu àdduna ñëpp daal, waaw.
Di nuyu àdduna yëpp. Kooku moom mooy Doomu Dangu. Mais préparation combat métti na de, Doomu Dangu.
Waaw.
Surtout boo gëjee, boo toogee lu yàgg bëri woo.
Waaw, non, métti na, méttiwul. Ñun moom li ñu gëm rek mooy nit moom ci li nga war a nekk, soo si nekkee rek, maanaam du am ay coono. Maanaam comme dafa mel si li nga nekk rek, soo ko mënee rek du métti ci yow quoi. Li ci bon mooy nga nekk ci benn mbir te defoo ci li mu laaj quoi. Boobu lay metti quoi. Mais ñun moom affaire vraiment métteetul si ñun. Peut-être nag bon, préparer combat dafa laaj beneen affaire quoi, et temps de récupération beeg yooyu yëpp différence boobu
Ak combat bu ne ak ni nga ko war a préparer. Ah, le temps balaa may ñëw ci Gris 2. Mais Doomu Dangu, toujours dañuy gis ni Doomu Dangu dafay am ay combat capital, mais day dem ba ci biir coow li bari, mu am litige, affaire yooyu noonu. Xam nga, combat ba mujj faf yàqu, affaire yooyu noonu. Yooyu problème mu encadrement la wala problème staff la wala lan la?
Non, du si ñun, parce que làmb moom, comme li ma koy waxee rek, ñetti mbir mooy tax mu taxaw: mooy yow en première, adversaire bi ak aussi promoteur bu taxaw pour bëre. Bu si amee dara lu ci gàkke rek, làmb ji mënul am.
Ak manager.
Waaw, mooy ménagère bi mooy mbër mi rek. Ménagère bi mooy mbër mi quoi, parce que ménagère bi ci parti mbër mi la far, ak adversaire bi ak promoteur bi. Yooyu bu ñu aptee pour bëre rek, làmb day am quoi. Mais bu si amee kenn ku si am ay tolof tolof rek, làmb mënul am quoi. Mais nekkul ay cadre bu bon, parce que ñun làmb masul taxawee ba pare yàqu si ñun. Suñu côté day nekk souvent si côté adversaire bi wala côté promoteur bi, te loolu ñun mënuñu si dara.
Bëri ñaa bëri deux combats ci benn saison, loolu c'est très normal pour man ci Doomu Dangu ak ñu mel ni Doomu Dangu. Mais benn saison ngay toog di xaar benn combat, loolu dafay metti ci bu fekkee ni làmb kese mooy sa gagne-pain.
Non, lu metti la, lu metti la, te dafa jaaru quoi, dafa jaaru sax ñun li ñuy entraîné. Parce que man boo xoolee, bëri naa 21 combats, ku ma ko waxul sax du ko xam. Mais li waral aussi ñu bëre 21 combats mooy dañ daan bëre ay 4 combats, ay 3 combats benn saison. Mais bon, de fur et à mesure ngay dem, da ngay gis ne affaire yi day gën a jafe, parce que làmb dafay toll foo xam ne boo nekkee ay mbër yoo xam ne tey jii doo taamu adversaire, say combat dafay bari. Mais dafa am niveau boo xam ne boo fa commencé yéeg rek, bëgg day am, bañ am, xam nga. Te comme ni ñu koy waxee rek, ñun moomuñu suñu bopp aussi. Te boo melee comme ñun suñu genre, boo nekkee mbër moo xam ne dañ naan dafa coriace, bon, say adversaire day néew, say adversaire day néew.
Dañ lay sóoraale.
Waaw, noonu la.
Xeex bi surtout loxo càmmoñ bi.
Waaw, noonu la demee quoi. Donc nag bon, c'est très normal ñuy am benn combat quoi. Lu néew la nag, bon, lu néew la. Mais aussi loolu problème date aussi si la bokk, parce que boo gisee ñu tëgg benn combat, ñu def ko 6 mois, xam nga, 6 mois boo si bëree benn combat, mënoo bëreewaat quoi. Yooyu aussi dañu ñaan promoteur rek aussi bu ñu taxawalee combat yi aussi ñuy jàpp date muy jegeñ, loolu daf ñuy dimbali aussi.
Ñu claf bi Doomu Dangu nekkoon. Claf boobu am na lu bëri lu mu yokk ci Doomu Dangu, am na lu bëri lu mu yokk ci expérience bi wala.
Moo ma indiwaat ci làmb man kalaaf boobu, parce que kalaaf boobu bi ma fi dugg dama def ay sacrifice. Man sama sacrifice làmb dëgg ci kalaaf bi la, parce que boo xoolee man bi may dugg ci kalaaf bi, amul kenn koo xam ne tey ji bu dul woon kalaaf dinaa bëre ak yow ci yoonu làmb. Mais boobu boo xoolee dama jóge ci ay série de victoire, ñi ma war a bëreel ñëpp kenn bëggu ci bëreek man, ba ma def année blanche. Ma ne nag bon, lii moom dootuma dal. Ma gis benn proposition boo xam ne tey ji muy kalaaf, Minimum di nga bëre trois combats. Man moom gënal fuuf fi ma toll nii, su ma gisoon kalaaf dama siy dugg, parce que nga am trois combats bokkul ak nga am benn combat. Ñu dugg si aussi, ah alhamdulilah, liñ ci bëggoon yëpp nekkul woon alal, parce que kalaaf boobu bi ma siy dugg, promoteur bi moom mooy dégg li ma doon fayee ko, dama ko xaajoon ci digg bi pour mën a bëre. Mais boobu yëpp li ma si bëggoon, alhamdulilah, suñu borom def na ko, mooy relancer waat ci carrière quoi, parce que lamb dafay toll foo xam ne waroo toog di xaar, peu importe adversaire bi ñu lay jox, da ngay bëre rek pour dem sa yoon.
Kalaaf bi day am xaalis, da ngay fayee ko lu bari.
Waaw, non, ñun man kalaaf bi ma duggaloon nag, wax dëgg Yàlla, du woon enjeu. Xam nga, comme ni ñu koy waxee, affaire yi dafa bëri fànn. Nekkul woon bi ma si duggal, nekkul woon enjeu kii bi nu mu tuddati, enjeu financier bi. Mais boobu waaw dafa leer, boobu dugguñu si woon ndax enjeu financier, parce que làmb, comme ni ñu koy waxee, des fois da nga ciy dugg ndax finance, da nga ciy dugg aussi ndax palmarès. Mais boobu bi ma siy dugg, suma palmarès laa doon defar, nekkul woon xaalis bi quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que boobu bi ñuy bëree, fayoon nañ ma ay xaalis yoo xam ne, comme ni nga koy waxee rek, xam nga, nga dugg si kalaaf par exemple doon fayee ko ay 3 wala 4 millions, nga dugg si kalaaf bi xaaj ko si digg bi, donc du xaalis moo la si dugal. Avant kalaaf bi, li ma daan jot avance kalaaf bi yëpp, man moom laa fayee ko. Mais boobu li ma si bëggoon mooy relancer waat, loolu laa ci bëggoon quoi.
Boolewaat la ci làmb.
Parce que lamb, comme ni ñu koy waxee rek, am na ñu mën fuuf ñun. Ñoo xam ne tey jii ku la waxoon tey jii duñu leen tudd si làmb tey jii fii, da nga naan déedéet. Mais tey jii ay ñàkk bëre moo tax tey jii kenn déggatu leen. Ku si mel ni mën naa lim ñu bari, ay soko si ma ngi fi, ay assurance bu mbuur, ay pakala, ñàkk bëre, te loolu lañ doon bañ aussi ñun mu dal ñu quoi.
Ñu jóg ci loolu, jël combat boo xamante ni ñu bëri dañ ne combat doomu dàngu jël risque la ci moom. Muy Gris 2.
Waaw, non, làmb lépp risque la. Gars yi nekk fii di wax rek, làmb moom nga jël koo xam ne yaa ko man, risque la parce que mën na la ci daan. Nga jël koo xam ne nee nañ moo la man, risque la parce que mën nga si ñàkk. Nga jël koo xam ne sa moroom la aussi, risque la parce que mën na la daan quoi. Làmb moom lépp risque la, lépp risque la.
Moo tax nga risqué jël Gris 2.
Non, làmb lépp risque la, lépp li risque la, wax dëgg Yàlla. Te man bi may dugg si làmb dama pare pour bëre ak ñëpp. Donc awma lu may moytu quoi. Su may sax bu ñu ne ma ok rek, ñu dem def ko.
Mais adversaire bu mel ni Gris 2 mosoo ko.
Ci ban fànn par exemple? Ci poids wala?
Ci poids bi, ci xeex bi.
Waaw, non, moom xaw na neex wax ki ma bëreel bi passé, man Jordan laa bëreel.
Ba tey bokkul.
Waaw, dafa leer.
Dafa dis gann Gris 2.
Waaw, non, loolu du dara, yooyu du si dara quoi.
Ba pare moom boppam non seulement dafay xeex.
Waaye non, ñun ragaluñu yooyu, wax dëgg Yàlla. Man bëreeguma ba mi-temps te moom bëri na ay combat ba mi-temps. Man ragaluma loolu.
Adversaire bu ne ak li nga war a bëri.
Waaw, non, déggoo li ma xam, dama ne man ragaluma loolu. Bàyyi ma yooyu xel sax, ay poids bi gars yi wax poids bi yooyu noonu, mais suñu ñëwee ba taxaw ci diggu géew bi, mu sumeeku, mu sumeeku, dinañ wax leneen.
Dangu, yow gis nga ni yow nga xool Gris 2, nga jàkkaarloo Gris 2, xool ay combat am, gis nga ni Dangu yow mën nga yëngal Gris 2.
Waaw, non, ba bés ba incha Allah. Xam nga moom li ñuy wax rek, tunga ne moom du teew ñu nataal, te loo xam ne dina ñëw tôt ou tard le 26 mai. Dañu ñaan Yàlla fekk ak tal, di ko ñaanal aussi moom jàmm, di ko ñaanal promoteur bi, réew mi aussi ñu fi ñaan jàmm ba bés ba incha Allah dinañ xam ndax mën naa ko yëngal wala mënuma ko yëngal.
Jàppante Gris 2, manœuvrer ko.
Man Ci lu ma mënul dara du ma ci dugg.
Loolu yombul de.
Ci lu ma mënul dara du ma ci dugg, xanaa leer na.
Jàpp benn loxo, xeexee benn loxo, loolu wóor na.
Waaw, non, dafa ne lépp mën na ne.
Parce que ni nga doonee champion, doon bërikat, noonu la Gris 2 nekkee champion, nekk bërikat ba pare respecté bés nag.
Ñu nangul ko ko aussi, ñu nangul ko ko, champion la. Mais ñun bi ñu dugg ci làmb, comme li wax rek, lii lañ doon ñaan Yàlla, jël ay combat yoo xam ne dañ naan tey mu dee. Loolu lañ doon ñaan Yàlla. Yee, loolu dafay bokk sumay défi. Man après le 26 mai la ma gars yi di xam, waaw.
Lan moo tax?
Parce que damay waneti sama bopp.
Parce que pour yow da ngay ñëw jaar ci kaw Gris 2 dem jaar.
Non, loolu incha Allah, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Loolu mooy tax saa bu ñu xëyee di nekk ci li ñu nekk, waaw.
Ñi ma nga jàkkaarloog Gris 2, xeex ak moom.
Loolu mënul ñàkk. Loolu force la man.
Xoolal yow, gis nga yow sa càmmoñ bi ñëpp la ko nangul de.
Non, mënul ñàkk.
Mais moom gauche droite bi.
Non, dama ne xam nga lu tax mënul ñàkk? C'est-à-dire mënuma jël sama avance am, moom mu jël sama avance, ñu naan force dañuy jàkkaarloo. Loolu mënul ñàkk te non, dañuy jëflante, wallaay dañuy jëflante.
Man gis naa ne combat boobu xeex lay débuté.
Non, lépp ci am, lépp ci am, wallahi du nekk combat bu soof.
Mais est-ce que bu ngeen xeexee sa arrangement la?
Waaye yow, man lépp sama arrangement la, lépp Yàlla xam na ko. Man masuma dem ci làmb mbër mi ne ma kaañ xeex, ma ne ko xeexuma. Masuma dem ci làmb mbër mi ne ma kaañ bëree, ma ne ko bëreewu ma.
Gris 2 ngay waxal de, dalay seetaan.
Yow saa yi loolu day dara wala déggoo li ma la xanaa.
Wallaahi azim, man ragaluma yooyu sax. Ñu xam nga si lan lañ yaroo si tefes. Boo yoroo si tefes, dafa am ay jikko yooyu yor, maanaam ay ragal, ay calcul yooyu du sax bokk ci yow. Te loolu su ma ko defee sax, waa Tëngéej dañ may rey. Sañu ma loolu.
Loo koy wax bu arbitre bi génnee seen diggante?
Non, moom na dem liggéey, lépp lu mu liggéey na nga xeeb.
Non, Gris 2 kay mi ngi liggéey. Gris 2 moo gis keroog mu indi Lac Rose. Te Fass léegi beneen, non, Fass neneen la ñuy ñëwee ci biir arène nationale.
Loolu moo Dama de loolu moo neex.
Gis nga keroog ni ñu ñëwee. Keroog Moustapha Gueye la ñëw.
Man xam nga li ma neex mooy lan? Li ma neex xam nga mooy lan?
Lan mooy lan?
Mooy ni nga ñëpp indi, ñu ëmb ko comme niñ ko ëm, niñ ëmbee aussi Fallou bi paase naka ñëpp indi, man ak moom rek ñooy des si.
Non, mais loolu am na lu muy def ci mbër mi.
Ci lan?
Gris Bordeaux ngi taxaw.
Waaw.
Moustapha Gueye ngi taxaw.
Bu ma paree jubal foofu sax.
Serigne Ndiaye ngi taxaw.
Bu ma paree fa laay jubal. Naka ñëpp indi.
Des grands champions.
Non, loolu mooy yoon. Parce que mbër tamit bu nekkee ci écurie aussi.
Léegi dafa am ni ñuy ñëwee de.
Waaye loolu du dara. Waaye loolu du dara, biñ koy ñëwee tamit amuñu ndam. Kan lañ daan? Dañ daan.
Ah, am nañ ndam kat.
Lan mooy ndam li?
Loolu kay, loolu daa mën a weesu ndam.
Non, ndam li mooy lan laa la wax. Ndam kañ mooy ñaari mbëre bu ñuy bëre, kenn daan moromam, keroog daan am fa.
De ma Fils de Balla moo gën a nekk xale.
Waaye non, yooyu ay wax la ay yooyu dama ne yooyu ay wax la, yooyu ñuy wax noonu du làmb.
Lac Maanaam loolu la ñëpp kenn xaarul woon ci biir làmb.
Làmb, ku jël avance mbër, xam nga pour la la bàyyi Balla, nañu bàyyi yooyu ñuy wax, amul ay âge ak yooyu. Ku jël avance mbër, xam nga pour lan la? Pour daan la.
Yow xaaroo woon loolu bés boobu?
Man xaaruma woon.
Match nul.
Non, xaaroon naa lu ne, ñaari mbër di bëri la ko doon ànd ak ay mbokk.
Kenn xaaru.
Fii sa waaw, non, lu nekk mënoon na ne. Wallaahi azim. Ah, yow la nga lan nga bëgg a wax? Fils de Balla dafa doon jàppale Lac Rose daan ko dem.
Ah, mais loolu la ñëpp de, li ñëpp doon xaar mooy Fils de Balla day ñëw dëggal boppam. Xeex ak, déglu ma rek.
Yéen bu leen neexee ngeen xaar loolu. Mais ñun en tant que mbër, c'est-à-dire dama ne ñaari mbër bu ñuy bëree, ku nekk liggéey, te aussi Lac Rose Sonko combat bi da ngay xam ne ku nekk mën na daan. Loolu la rek, amul leneen. Gis nga ay écurie yooyu ñuy wax noonu, ay kii la rek, ay simb la rek, si biti la yem. Boo ñëwee si géew bi, loo fa liggéey rek moo fay feeñ.
Mais baax na ci de, des fois expérience fait la différence.
Si ban côté?
Ci côté yëpp.
Ah, mais ñun am na
Lac Rose après ak expérience la bëri ah. Boo xoolee 5 dernières minutes yëpp ci expérience la ko bëree.
Waaw, non, làmb noonu la, mais xam nga làmb moom tey ji Làmb tey ji boo defee plus de 12 ans si làmb, 13 ans, 14 ans, c'est-à-dire boo amatul expérience si làmb doo ko amati quoi.
Ñi la ñi nga ànd.
Wax dëgg Yàlla, ñun ragaluñu yooyu quoi. Te wax dëgg Yàlla, ñi nekk suñu ginnaaw doy nañu si lépp.
Lan ngay wax Gris 2?
Gris 2, comme niñ koy rek, dañ koy ñaanal jàmm, di ñaanal promoteur bi jàmm, di ñaanal suma bopp jàmm ba bés ba incha Allah. Lu mu jiiñ ma xiin ko.
J'attaque, je cogne et je gagne.
Non, loolu.
Gris 2 maa gëm de.
Waaye yow.
Boo yooyu dañoo garaaw de.
Loolu xanaa dañ koy nii lay def nii, dañuy def nii. Loolu force la, loolu balul jàgg. Parce que man si lu mu bëgg si loolu, non, déggoo li ma xanaa si lu ma oo dama ko si uyu.
Yow loolu nga bëgg daal.
Ci non, déggoo li ma la su ma owee ci xeex, ma ne ko oo nga naat guuxam soow. Su ma owee si bëre, ma ne ko oo nga séeréer si bay. Ci lu ma oo muyu ko, Yàlla xam na ko. Lu fa soof rek moom la.
Non, am nga fit nag.
Dama ne.
Dangu mbër.
Balla Gris 2.
Ku ko jël dootoo nelaw.
Déggoo li ma la xanaa, lu fa soof rek moom la. Barke yonent bi, lu fa soof moom la. Su ma oowee si xeex, ma ne ko ay ca. Su ma oowee ci bëre, ma ne ko ay ca.
Kuy diriger?
Non, man damaa mos a bëre ku ma diriger. Kenn masuma diriger tamit.
Sifle yaay dox ci kaw.
Non, loolu force la.
Yaay diriger combat.
Non, force la. Man li ma bëgg a def dama koy def, te moom du ma ko teree def.
Maa ngi lay jaay.
Fii la ëppee Baye Balla, jaajëf.
Ay daa ngeen jëf sama gars yi, bëgg naa leen bu baax a baax a baax, ah siyaare waat leen bu baax a baax a baax, di leen xamal ni xoola, yal na Yàlla wala di leen ñaanal, yal na Yàlla dolli jàmm ci biir réew mi. Waaw, ndax jàmm ci la lépp xaj, ndax góor gu baax, góor gu yiw, góor gu tedd ne woon na lu waaye am ci àddina te amuloo jàmm, bu lay boo jaay ko jëndee ko jàmm. Gisuma lu gën jàmm ci àddina, ya moo gën jamaa. Yal nañu ko Yàlla boole defal ci barke Cheikhul Khadim, te Yàlla xiir nu ci lu baax te xiir nu ci mbaax, ndax àdduna marché la, lu fa waay jaay lu dul baax, boo ko wàññee gis ca pertement. Jaa ngeen jëf. One love, Bantamba TV, ca kaw ca kanam ci lu baax. Xoolal, pare guma ak yéen, am na yeneen espoir yoo xamante ni ñu ngi fi, ay ndaanaan loolu. Est-ce que du ma seeti Vieux Dacia, jël ko ñu dem.